Taala wa sallama ala abdihi wa rasulihi sayyidina Muhammadin xayril anam alxaa'il xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu.
Bàyyi ma téye la rek, day gën. Bàyyi ma téye la.
Mbokk yi, xaw a sori.
Ah, d'accord.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weer wu tedd wii nu nekk, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal. Dañuy doyloo nuyoowu coordinateur Oustaz Makhtar Sarr. Lim na mbooleem kilifa yi nga xam ne ñi ngi toog ci jataay bii, taaral bés bi te jëmmal ko, te doy na sëkk ñu doyloo ko en tant que koo xam ni mooy coordinateur ñi sabab bés bi, di kuréel gii nu tuddee Aar Daara. Ragal naa bu ñuy yóbbante ay nuyoo ak i cant, ci moom lay jotee ka, ci moom lay gën a jotee ka ku dul moom. Kon ñi ngi doyloo nuyoo yooyu, jublu rek ci discours bi nga xam ne moom la Aar Daara bëgg a jox waa àddina, rawatina waa Sénégal, rawatina waa daara. Mooy ginnaaw bi nu jaajëfalee coordinateur ci coordination bu am solo bii mu def ci sëriñu daara yi, Aar Daara dafay tàmbalee kàddu cant, sant sunu boroom. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, daaw bi ñuy toog fii heure bii, ñu ngi ci jooy yu metti ci ay daara yu nu tas, ay sëriñu daara yu ñu dugal ci kaso, ay xale yu réer, fitna yu dul jeex. Waaye ci mbaaxu Yàlla ak kattanam, tey ñi ngi ci beneen xaal. Moo tax du ñu dañ di sant sunu borom cant gog yell na ca jëmmam ju tedd ja subhanahu wa taala. Même bu ñu àttanul kàttanu def ko, nu yéene ko, mu sant boppam jagleel na ko. Nee na waaye itam du ñu fàtte suñuy sabab ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dimbali ci waar wii, ka ca jiitu di bàyyu Aar Daara, Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré, nga xam ne moom dafa bàyyoo Aar Daara ci xam-xamam, ci ay xelam, ci alalam. Loolu Oustaz Makhtar xam na ci dara. Soutien bu am solo lay def ci Aar Daara. Yëkkati na lu mat 300 kaamil joxe ko ci bés bi ak ay keesi tàndarma yu bare bare bare, te bim desee benn fan la ko yëg, ndax Oustaz Makhtar daf koo bañoon a sonnal ne day bàyyi ba mu sës rek mu wax ko ko, ndax bu mu def dara. Waaye mu def effort fexe ba loolu lu mu guddi guddi biig indil nañ ko Oustaz Makhtar. Te daaw def na lu ëpp loolu, ren mu defati ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy séq ak ñoñ daara. Kon Baye Abdoul Aziz Touré, Aar Daara da koy sant di ko gërëm. Waaye itam ku mel ni Cheikh Fata Sarr ci soutien yu am solo yi la bokk, moom it jël na ci téere yu bare bare jagleel ko sëriñu daara yi, te lépp lu ñuy joxe ci Aar Daara duubul ba lay joxe. Yal nañu ko Yàlla fayal. Waaye nag am na kuréel gu ñuy tuddee Ànd Taxawu Daara yi. Ànd Taxawu Daara yi itam, Oustaz Makhtar Sarr mii mooy président bi, moo ko jiite. Moom kuréel la goo xam ne dafa ñëw rek di soutenir daara yi. Booye boo nga ne financement yi ngay gis ci Aar Daara yépp moo ne ci ginnaaw moom Ànd Taxawu Daara yi. Beñe yi ngeen di gis nii daaw ak ren yépp moo koy defarlu, ba ci sese yi moo koy defar. Ay junni yu bare bare la ñuy dajale di ko jagleel sëriñu daara yi. Kaamil yi ngeen gis daaw ñu indi ko ak kaamil yi ñu indi ren yépp, Ànd Taxawu Daara yi ñoo koy jënd. Ñooy defar beñ yi, ñooy defar sese yi, ñooy jëndi téere yi, ñëw ne dimbalee nañ ko Aar Daara ci li muy defar sëriñu daara yi. Kon ñooñu defe naa ne jaadu na ñu ñaanal leen Yàlla ñoom it te dëgëral leen. Ginnaaw bi ñu jéggee tomb boobu, du ñu jéggi mukk te fësaluñu suñuy jooyu xol, ndax du ñu mën a nekk ci mbégte mu matale te suñuy mbokk sëriñu daara nekk ci jafe-jafe. Ndax fii nuy waxee gi yéen ba léegi am na sëriñu daara yoo xam ne ñi ngi ci kaso yi. Tuubaa rek ci li ñu xayma lu mat 15 sëriñu daara ña nga ca kaso ba. Te dañu gëm ne sëriñu daara kaso du palaasam. Kaso moom du palaasu sax nit. Maison d'arrêt Et di correction la ñuy wax, c'est-à-dire nit buñ ko fa dugalee pour corriger ko rek la ci benn erreur bu mu def. Donte ñun xam nañ ne li ëpp ci sëriñu daara yéen fay dugal du erreur sax lañ leen fay dugalee, waaye yéene la ak bëgg leen a décourager ci yoon wi ñu nekk. Moo tax ñi ngi ñaan kilifa yépp ñu bàyyil ñu xel sunu mbokk sëriñu daara yooyu nekk ca kaso ya, ñu ñaan kilifa yi ñu dugal ci seen kàddu ngir ñu bàyyi leen ñu dellu ca daara ya. Wax ñi leen téye itam, ñi ngeen téye du ñi ngeen war a téye de, ñi ngeen war a téye xam ngeen leen. Ñiy jël dereti jàmbur yi, di jël dërëmi jàmbur yi, di yàq deri jàmbur yi ba pare am liberté fépp, ñooñu ngeen war a téye. Waaye sëriñu daara yooyu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla wallu leen ci ruq yooyu ñu nekk, ñu jóge fa. Danaa profité sax ma jàllale waale professeur Cheikh Oumar Diagne. Daaw bi ñuy def lii mi ngi fi woon ànd ak ñun, takk ci suñuy kol, moom ci aar daara la bokk, ne day soutenir waa daara ji. Gis ngeen tey ma ngi ko fekk ca Rëbës wala ma ngi ko fekk ca kaso ba, sunu xol mi ngi koy yëg, Yàlla génne ko ci jafe-jafe yu metti yooyu mu nekk. Fu aar daara masa dem ci Sénégal ci tournée ba Koungheul, day dagg paasam fekk ñu fa, mbaa mu taal otoom fekk nu fa, musul gàntal dara. Fu ñu mës a organiser ma nga fa. Jataay bii li tax mu wuute ko tey ci kaso la ko fekk, te jaay doole dong ko fa dugal. Ñi ngi ñaan sëriñu daara yi ñu jàppalal ñu ko ay dog, ñu ñaanal ko mu génn fa mu nekk. Récompensement bi muy njëkk a jot ba ca gën a néew, yàlla na doon nekk député dem assemblée nationale, parce que loolu ci yéeneem la bokkoon. Nee na bi ci des nag léegi mooy ñu ñëw dugg nag ci li waral 20 avril. Oustaz Makhtar wax na ko léegi, 20 avril bés la woon bu ñu tuddee journée nationale des talibés. Bu bés ba jotee daal ñu toog ci seeni plateau di xas daara yi, sëriñu daara yi, di leen xas, di sos, di kat, di wax lu dul dëgg, di leen diaboliser, di yàq seen der yi. Lii moo nekkoon journée 20 avril bi aar daara juddoo. Ne lu tax ñuy seetaan ñii di def ay plateau yoo xam ne yow mi ne ci daara ji da ngay jaaxle, comme si que daara ju baax amul ci réew mi, ay xale yi ne ci suufu pont, ay xale yuy sàcc, ay xale yu taxawaalu, ñu exposé ñooñu ne lii mooy daara Sénégal. Ñu ne lii du dëgg. Ñu ne journée bi nañ ko jëlal suñu bopp. Daaw lañ ko tàmbali première édition, ren mooy deuxième édition bi. Waaye defe naa ne yaakaar naa def na ay jeexantal yu am solo yoo xam ne journée bi bu jotee gis nañu leneen lu bokkul ak la ñu daan gis ci seeni plateau. Kon loolu mooy sababu aar daara nangu 20 avril pour wane ci taaru daara, jëmmal ci taaru daara, ba ñu xam ne li ñuy won ci télé yi mooy lañ yéene daara ji mel ko, waaye daara ji nii la mel. Doy na sëkk ci exemple ñu gis léegi champion yi ni am, moo lay won ne Sénégal daara ji avancé na bu baax a baax. Sénégal chaque année concours bu mu dem bitim réew du génn cinq premiers, bu jëlul P mooy jël deux mbaa mu jël trois. Moo xam Dubaï la, moo xam Égypte la, moo xam Maroc la, moo xam Tanzanie la, moo xam fu ñu mën a dem, bu nu jëlul P ñooy jël deux mbaa ñu jël trois. Te ay réewi naar lañ koy séqal. Kon kay kenn mënul wax ne daaray Sénégal joxul, mi ngi dox, waaye lan ñuy yéene ñu mel ko la ñuy luqati ca ruq ya di ñu ko defal. Kon loolu ci sababu li tax aar daara jël bés bi di ci wane taaru daara, pour wane ne lan ñuy won dëgg-dëgg du mooy daara. Beneen bi ci des mooy attaque yi ñu daan def ci 20 avril ba léegi aar daara di ko naqarlu, ndax am na ci attaque yu génn barki démb rek. Dégg ngeen député boobu ñuy tuddee Jibril Waar, nga xam ne dafa waroon a xaraam ci ñun ñuy tudd aw turam. Ca assemblée ba la taxaw nee na sëriñu daara yi ñooy former góor jigéen yi ak imaam yi. Xam ngeen fen na de. Nee na góor jigéen yi ñuy xeex, sëriñu daara yee tax mu am, ndax ñoo leen di former noonu ca daara ya. Loolu ndax saaga gën na koo rëy ak ay faux imam. Waaw, kooku defe nga ne buñ ko toppoon moom ci yoon, li muy wax ne dañ ko sosal mbaanu saaga ko, kooku buñ ko porté plainte woon ci réew mu jag, est-ce que dina wër di taxawaalu? Waaye ñun duñ ko porté plainte parce que xam ne ne du jëriñ dara, ndax ñoo yore la ñuy tuddee justice. Sénégal moom amul justice, moo tax ku ko porté plainte woon fa lay max, fa lay max.
Kenn du ko laal, ñu ban ci yàq, waaye fiñ koy xaar soriwul, nañu dem rek. Wax ju yegg nag dafa ko moom, waaye dégg nañu lim ñu taxé, xam nañ ne du dëgg, waaye li tax mu di ko def noonoo daara moo tax mu sañ a taxaw ca pénc ma saaga sëriñu daara yépp, saaga imam yépp, te dara fekku ko ci. Nee na kon nag aar daara mi ngi wax ni mi ngi woo sëriñu daara yi ñu bennoo, ñu booloo, ñu tàppoo, ñu bëggante, ñu soppante, ñu doolelante, ñu dëgëralante. Ndax kat wolof nee na magum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam, wala ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne mathalul muminin fi tawaddihim wa taraxumihim wa taxaatufihim mathalul jasadil waxid ida shtaka minhu idun tadaa lahu saaira al jasad bi saxari wal xuma. Yonent nee na melokaanu way gëm yi dafa mel ni benn jëmm rek, bu bëñ mettee yaram wi yépp koy yëg, bu bët mettee yaram wi yépp koy yëg, su bopp mettee yaram wi yépp koy yëg. Mu ne loolu mooy melokaanu jullit yi, te loolu mooy waa daara ji. Aar daara mi ngi woo sëriñu daara yi, saay-saay yu mel ni Jibril waar mii ak attaque yi muy def, lenn dong ko mën a dindi mooy ñu takkatoo te booloo taxawu daara jeeg waa daara ba jëflante kook saay-saay yu mel ni. Beneen bi ci des, aar daara di woo itam kuréelu sëriñu daara yi. Ku ne xam ne ne ay kuréel yu bare ngi fi di liggéey ci wàllu alquran. Alquran moo yaatoo noonu, kuréel yu bëri yi ayul, waaye nañu fexe na kuréel yooyu fasante, na kuréel yépp xamante, ba pare di demalante ak di dikkalante. Bu aar daara organisé, mbooleem luy kuréelu daara nañ la fa gis. Bu beneen kuréelu daara organisé, kuréelu daara bu mën a doon, aar daara ak bu mën a doon, nañu la gis nga dem dooleel leen, ndax ñoom ñëpp daara la ñuy liggéeyal. Waaye ku ci téye sëb kuréel defe ne yow dong ci sa ruq mën ngaa régler wàllu daara, da ngay nax sa bopp. Daara ji ñun ñëppay booloo, takkatoo, dëgëralante pour ñu mën koo aar. Kon kuréel yi li muy bare yépp, te loolu moo nekkoon esprit aar daara, yéene mooy mu fexe kuréelu daara yépp ñu dajee ci benn coordination, di yëkkatindoo, di tëralandoo. Su boobaa lu ñu jéem mën ko, aljamaatu rahma, su boobaa lu ñu jéem mën ko. Waaye bu ñu boolewul kuréel yi, wal furqatu adab, lu ñu yëkkati mu wàcc ci suuf. Nee na waaye ñi ngi ciy ñaax itam way jur yi, way juru donga yi nga xam ne ñoom la ko sëriñu daara yi séqal, parce que sëriñu daara yi mënuñu porter combat wu daara sans way jur yi, mënta nekk. Ñu ngi ñaan way jur yi ñu taxaw ci wetu sëriñu daara yi, di leen jege ak di jëlee ci ñoom information. Waaye bàyyi fi daara ji sa doom nekk mu ne kupp, ngay dem ci ay L'Obs ak ay L'As ak ay 24 heures sax journal bu baax la, ndax moom lépp lu jëm ci sàmm jikko yi dañuy gis da koy fésal bu baax. Waaye yeneen journal yooyu ma tudd yooyu moom lépp lu ñu xam luy yàq daara ñoom ña nga ci. Kon waajur yi, bu ngeen bëggee xam li xew ci daara yi, dem leen ci daara yi, bu leen ko dégloo ci télé yeeg ci rajo yeeg ci journal yi, parce que waxuñu dëgg te ay noonu daaraa fa nekk, ñu leen di fay ay ONG làqu ci ginnaaw di leen jox ay articles yu dul dëgg, ñu koy bind, ñu leen di fay xaalis bu bare, ñuy kàcc di fen. Kon ñi ngi ñaan waajur yi ñuy jege daara yi, di xam la fay xew, sëriñu daara yi itam di jaxasoog ñoom, di leen informer li xew ci daara ji dëgganta. Loolu bu amee ba ñu boole doole yi, lu noon bi yéene yéene yàq ci daara du sotti. Kon loolu ñu ngi koy ñaax ci waajur yi, ñu gën a jege sëriñu daara yi te jàpp ci nag, ndax wolof moo ne kat sàkket xer ba koy téye da koy jege. Te sunu borom wax nañu inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsuus. Ñun ñi bokk di xeexal diine, moo xam ci kuréel yi, ci sëriñu daara yi, ci waajur yi, fokk ñu mel ni benn bâtiment, mooy ñu suudiwu, ñu taxaw def benn sàppe bolok, Bu dëgër boo xam ne benn saay-saay du bëtt ci ñun di yàq dara ci daara ji. Te kat wolof moo ne ku la nekkal ci naaj wi nga nekkal ko ci kër gi, te waajur yi nag sëriñu daara yi ñoo leen nekkal ci naaj wi, kon nekkal leen leen ci kër gi. Beneen bi ci des itam mooy ñun sëriñu daara yi ñi ngi def yitte, waaye nu yokk ko, ñu góorgóorlu ci gën a sàmmaat ndonoy daara ji, ñu sàmmaat ndonoy daara ji, bàyyi complexe bi, gën a góorgóorlu ci njàngu xale yi, évoluer niveau bi bu baax. Fi mu toll baax na, nañ ko gën a yokk, parce que koo xam ne heure boo génnee ci concours national, international yépp, doo génn cinq premiers, niveau bi baax na. Waaye bu ñu bàyyee suñu loxo lépp wàcc. Ña àggagul ci niveau boobu, parce que nag kuréel boo gis am na ay exception, ña ca yeggagul nañu jéem a yokk seeni effort, ñu góorgóorlu ci yéegal ko. Loolooy sababu sax aar daara jël benn décision ne dina defal sëriñu daara yi formation. Jënd nañ lu ma 100 téere ci ndimbalu rabita bi. Rabita dafa defar benn téere boo xam ne dafay former sëriñu daara bi ba mu mën a jàngal xale bi ci njàng ma gën a mucc ayib, te daanaka yenn coono yu yàgg ya doo ko ca am. Téere ba am solo lool, li lay won ne kuréel yépp benn lañu. Aar daara dem jël ci lu ma 100 téere.
Téere baa ngi nii, jël téere bi.
Waaw, téere baa ngi nii, mu ngo waa rabita ñoo ko liggéey. Dalilul mudir wal muallim, dalilul mudir wal muallim. Aar daara dem jël ci 100 téere pour defal ci formation 100 sëriñ daara. Loolu lañ àttanagum, bëgg nañu lu ko ëpp incha allah, mais dañuy door, ñu dooree fii. Ànd taxawu daara yi ma doon wax, nga xam ne mooy soutien bu mag bi, moom moo jënd téere yi. Ànd taxawu daara yi bi ma doon wax léegi ne mooy solidarité ak ñun, ñoom ñoo fay téere yépp jënd ko. Te ñaan rabita itam ñu utal ñu formateur boo xam ne dina ñëw lu mat 2 fan yoo xam ne dafay former sëriñu daara yi pour ñu gën a efficace ci njàngaleem daara ji ba yokk niveau bi mu gën a kawe. Loolu fii ak le 26 mai incha allahu taala lañ ko bëgg a taxawal. Dinañu gën a communiquer waat ci bés bi fan lañ koy defee, waaye yooyu ku ci bëgg dinañ mën a jokkoo ak Serigne Saliou Congaan, moom la ñuy dénk loolu incha allah, mu doxal ko ci turu aar daara, waaye ak ñim ko àndal ñëpp ñu di ko soutenir. Kon mbokk yi, mel ni ne maa ngi yëg ne maa ngi guddal te ñi ngi xaar imam Aliyu Ndaw. Li ñu bëggoon a tënk ci discours aar daara, point yooyu laa ci jukki, moo ci gën a am solo. Mën na am lu bare loo xam ne fattu xel mooy tax mu rëcc, waaye nañu xam ne lépp lu rëccit yéene woon nañu mu jàll. Ñi ngi jaajëfal waa Tëngéej, ñi ngi jaajëfal waa Tëngéej, ndax waa Tëngéej nag mention spéciale. Wax dëgg Yàlla, organisation bi mucc na ayib, te fi ñu leen ko joxee jàmp na, te daaw ñoom lañ ko joxoon, ren dañ ko waroon toxalaat, waaye biñ leen ko joxee ñu ne nam mu ca yebu ca, ndax da ngeen a fekkoon ñun ñuy waaju bés, nañ ko ca boole waale. Am ca taxawaay bu ama am solo. Yal na leen Yàlla fay yiw ci barke yonent bi. Waaye nag ñu jaajëfal le coordinateur Oustaz Makhtar Sarr. Gis ngeen Oustaz Makhtar li muy daj ci daara yii, am na ku ko wax sànq, wallahi ku ko jegewul munoo ko xam, ku ko jegewul munoo ko xam. Biig bi muy jaar sama kër daanaka minuit tegal na, mu ne te ma nga war a jàll Tëngéej, ndax matériel yu bare mi ngi ko fa war a régler ji, yeggagul këram. Te loolu mooy benn bésu bi, chaque jour noonu lay demee ci daara yi. Alalam, otoom, carburant wam, coonoom, xam-xamam, man yëg naa ne li ma ciy daj damaa gisul benn mbindeef bu ko nangoo daj ci daara yi, gisuma ko. Moo tax nañ ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko, nañ ko ñaanal Yàlla mu aar ko, nañ ko ñaanal Yàlla mu taxawu ko. Sagu daara la de, sagu daara la de. Taxawaay bu am solo def na ko. Yàlla bu ko cat jàpp, Yàlla bu ko dara luy gàllankoor dab ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen baal ñu ak salaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ci rek yóbbante boobu, imam Cheikh Diop moom nee na incha allah dina warlu ci wàllu français, dina ci taxaw kem kàttanam. Nee na nañ ko jox nusxa arab bi rek, incha allah dana ci def liggéey bu rëy, dana ko traduire ci wàllu njàngum tubaab.
Te kat doomu daara jële de, ab sëriñu daara la, imam la. Moom la Oustaz Makhtar doon wax léegi ne gaa yi fan ñu foogee ak fa ñu nekk du foofu. Ñoo mën ci français, ñoo mën ci arab, ñoo mën ci anglais. Loolu la Yàlla def. Moom it ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Dafa am benn tomb rek bu nu fàtte woon a jàllale ci biir, mooy Cheikh Bounama ADS. Waa, incha Allah, baax na, bu may jeexal ma ñëw ci. Léegi dafa am benn tomb boo xam ne dañoo yàgg a taxaw fii di ko jooytu, mooy tomb yalwaanu xale yi. Ku ne xam ne ne aar daara moom amul benn complexe di défendre ñiy yalwaan. Ñoo xamante ci dëgg dañ leen a mës a wax ne du lu mën a dañ ci Sénégal ni ñu ko bëggee, waaye mënees na ko organiser. Même ba ñuy tere yalwaan yi, dañ leen a waxoon ne nañ ko organiser, pas ñu tere. France sax am na yalwaan, réew yépp ko am. Aar daara nag di gën a ñaax sëriñu daara yi ne leen buñ la may baaraam nga dagg loxo, bu ñu la may baaraam nga dagg loxo. War nga mën a yalwaani, dëgg la, mais warul tax nga dem di yalwaani 24 heures sur 24. Te dañ ciy jot ay réclamation. Am na ñoo xam ne dañ lay réclamer en tant que ku nekk aar daara. Yaay Oustaz Makhtar, waaw, dégg nañ li ngay xeexal ci daara yi, waaye nag xool leen taalibe yi yalwaan ba minuit, ay Yoof, ay Tëngéej, loolu jaaduwul.
Rafetul.
Ñu waxante dëgg, aar daara du défendre l'indéfendable. Li défendre rek la ñuy défendre mooy taalibe bu xëyee amul lu mu ndékkee, sañ na génn dem wuti lu mu ndékkee, dellu si ci daara ji jàng. Su añ jotee mu wuti lu mu añee, dellu si ci daara ji. Bu reer jotee mu dem ci diir bu gàtt wut fa lu mu reer te dellu si. Waaye taalibe bu yalwaan ba 23 heures minuit ak 5 heures du matin, loolu aar daara da koy naqar. Wax ne ñun d'accorduñ ci lool, te ñi ngi ciy jox ay jéego bu baax, incha Allahu taala. Te ci biir formation bii nuy def, danañ ko jagleel beneen bés boo xam ne buñ ci wootee ci wàllu woowu rek lay jëm, yalwaanu xale yi nees ci aar daara di taxawee ba nii ñu bëgg mu pëccëxoo ni. Ah non, loolu moom dootu demee noonu, incha Allah. Ngeen baal ñu wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.